Li ma sunu benn mbokk politique ma sa wax bés bu ñuy wax Amath Dansokho, mu ni ma Serigne Cheikh, ma ni ko mu ni ma la mort, c'est la chose la plus démocratique du monde. Ma ni ko pexe amul. Wallaay ndeysaan, ndax moom boo bëggee wax ak ñoom politique faf diine ñëw, boo bëggee wax ak ñoom politique faf philosophie ñëw, daa ni ki politique ngay mujj wax ak ñoom. Tabarkalla tabarkalla.